Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen nga xam ne yéen a saxoo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Tey dañu am mbégte dalal koo xamante ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ki nga xam ne moo nekk si TikTok bi jamono ji di ko yëngal. Kooku nag du kenn ku dul Ibra. Duñ def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ak internet ci balaa ñu tàmbale. Ibra, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala. Soxna gi, dañ lay nuyu. Di leen siyaare bu baax. Di kontaane ci woote bi ma woo fii. Di nuyu tamit ki ma ko àndal, muy Ibrahima Signor Laye.
Macha Allah.
Di sama turandoo moom it. Ak ki mu àndal léegi. Dañ koy nuyu, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax a baax.
Mais Ibra, yëngal gi nga yëngal TikTok bi fan yi, sa buzz ki nga sa buzz bi, loo ci wax?
Waaw, man de li ma ci wax mooy ndam Sénégal kese la, parce que man su may yëngal rek, dinañ xam ni damay yëngal. Parce que lan la, boo ci nekkee, di ci nekk, di ci nekk, di ci góorgóorlu ba jamono jot, nga xam ni kon boo ci nekkee rek, lépp ci looy yëngal fii ba suba ba ngoo rek, lépp ci moom male la, parce que man moom.
Ci Ibrahima.
Waaw, man duma ci, waaw.
Macha Allah.
Parce que man nga nekk ni da nga koy def ba pare. Sa ama manager. Il faut nga am ko, mooy tax liggéey boobu gën a dox. Mais li may def day tax Sénégalais yi di ci kontaan ak métier, parce que ku ma seen rek nii, ku ma seen nii rek, da nga ni kii moom li muy def, macha Allah rabbi, dañ koy def. Sénégal yëpp di ci kontaane ba moom mii sax mu jël mu jàppale ma ci lu bari loo xamante ni man moom daanaka ku ko xamut man xam naa ko, ndax moom ci lu bari moo ma ci jàppale.
Macha Allah.
Su ma demee ba këram too fa di def ay vidéo, maam moom ñu bëri dañ ci ànd, surtout maag ñoo xamante ni buñ duggee ci vidéo bi rek dañ ciy kontaan. Moo tax nag.
Mais lan moo tax kon yow nga dem ci Sidi Diop te moom yëgu ko? Lu tax yow nga dem ci Sidi Diop te sa manager yëgu ko? Te nga ne yow sa manager rek ngay topp.
Moom la ba dama ko waroon a wax.
Waaw, la moo tax
ma am ku ma waroon a woo wax ko ko, waaye xam nga man moom, Sidi Diop damaa seen ni ma dama laa xàmmee.
Waaw, fu mu la seen?
Damaa seen si top bi, comme li ma koy waxee, di ko nuyu noonu. Di ko siyaare daal, maa ngi nuyu Sidi Diop. Xam naa ni ñàkkul ni loolu la gisaale. Bi mu ñëwee jëj fekk boo fa tamit. Moo ay sécurité yu bëri la, ñaari sécurité yu am. Laa na la. Mbooloo mi tamit topp nañ ci, waaye man fa ma toog maa ngi fa toog. Waaye moom moo ma seen. Moo jékki-jékki rek seen ma ni ma kii xàmmee naa ko ci
Ibra, am nga buzz nag. Sidi Diop seen la rek ne la Ibra xàmmee naa la.
Waaw, parce que
yow yaa waroon dem ci Sidi Diop, Sidi Diop ñëw ci yow. Mais da nga waroon tàggoo.
Dama waroon tàggoo.
Ah, da nga waroon tàggoo kay.
sa Ba tamit di si jéggalu bu baax, xam nga man moom mooy loolu quoi. Mooy jékki-jékki rek mooy loolu, moo tax nag les fois ñu bëri dañ les fois ñu bëri dañuy jàkkaaroog man naan ba sippi. Naan ba sippi na nga def rek wala leen man maa ngi fi. Waaye vidéo yi def nii yëpp dañ koy bëgg di ko continuer. Xam nga def nañ Ibra Sow biir mere. Ñu yëngal ko foofu ba mu wàccee.
Ndeysaan.
Mais bii pa dañ koy organiser waat foo xamante ni ñëpp ay ñëw, parce que lan la, Jeeju Malika bi si la bokk. Yoof si la bokk. Feneen ak feneen si la bokk.
Ak Kër Massar.
Ak Kër Massar si la bokk.
Macha Allah.
Parce que day tax àdduna yaa bi xam lan mooy loolu. Ak lu tax ñu koy def, day tax Sénégal yi bëri di si jàppe ne ko ci loolu lañ fas yéenee tëral ba liggéey bi dox.
Macha Allah.
Sa lépp ci moom mële la, parce que man su ma ku ma seen jour ba rek danga naa man mii lan laa xewle.
Macha Allah. Mais Ibra, lan moo duggal ci TikTok bi?
Lan moo ma ci dugal? Parce que man dama nekk nit koo xamante ne dama nekkoon géej. Géej nag su ma ko tuddee mooy dama fa nekkoon doon liggéey.
Ci géej gi.
Ci géej bi.
Ok, loo fa doon liggéey?
Dama fa laan liggéey di jàppale sama xarit yi ci biir géej bi. Xam nga man géej du ma si dugg, waaye poulet booy yi ndaw yi rek man mën naa koo régler. Parce que
Booy ndaw yi nga daan kii dàq quoi.
Waaw, bañ ñu dugg si biir géej bi, parce que loolu dafa wóorut.
Ah ok, ndeysaan.
Lu wóorul nag dina la xamal ni la wóorul. Parce que géej bi baaxut. Courant la ak papax yu ne nga ca. Ma nekkoon sa nag doon ci loon liggéeylu ba les fois da nga fay toog. Mais doo mën a toog. Woote bi. Kaay wuy fii, kaay wuy fii, moom nag wala ndoxante ba xamante muy géej.
Ibrahima, ndeysaan, macha Allah.
Géej lañ mujj xamante. Bi ñu xamante géej nag, afaa lool di xew nag, mu gisanteeg sama mère, ñu waxtaan ci.
Ndeysaan.
Ma dem sama mère, ma ne ko gis naa koo xamante ni mi ngi tudd Ibrahima Junior Laye, def na ma moom vidéo géej, mais dama bëgg di ànd ak moom di continuer ci vidéo yi.
Macha Allah.
Pour vidéo yi continuer ci nit ñi di ci bëgg. Si la ko nangoo ba léegi.
Macha Allah.
Ñuy ànd ba liggéey bi jot ban ins fii, parce que ku ñu xool rek danaa ne ñun moom ak fu ñu mën a dem rek dañuy béggal ba ci dàll yi sax.
Waaw, yow man kay daal yi ma ko xoolee laa xam ne Instant bi moom na moo dara moom.
Moo ko jënd. Moo ko jënd.
Daal yi cher nga sol.
Yu seer sa moo ko jënd.
Macha Allah.
Bu loon keneen du ko jënd, bu loon keneen day ñëw rek dem yoonam.
Moo tax boo demati del tàggoo.
Moo tax su may dem.
Waaw, del tàggoo.
Wala maa am, xam nga dama am ay kilifa. Man ku ma xool am na ma kilifa. Tey su ma doon fabu fenn wala ma dem si moom mi lay njëkkee, wala ma dem si ñi nga xamee ne ni ñoom laa àndal, ma dem foofu, ma ne leen bërëb sàngam sàngam lii la ak lii.
Macha Allah. Démb Sidy Diop lu mu la jox mi ngeen gis ne dafa jox la dara?
Si Diop, xam nga lu ma tonto? Ne day tëgg si biir Malika la ma njëkk a tonto.
Lan?
Day tëgg si foofu.
Day tëgg si Malika.
Waaw.
Ok.
Léegi mu ni maay d'honneur bi.
Yaay?
D'honneur am.
D'honneur.
Waaw, xam nga.
Luy d'honneur?
Waaw, man la.
Yaay invité d'honneur am.
Waaw.
Ah, invité d'honneur.
Waaw.
Ndeysaan, macha Allah.
Ma ne ko loolu ba ñu cee, ah waaw, loolu la ma njëkk a tontu. Ma ne ko nag dinaa am ku ma ci waxtaanal parce que man damaa am manager it. Waaw, am naa ko.
Da nga am lan?
Manager si mi ngi nii toog.
Menaceuse.
Am naa ko ci mi ngi nii toog. Voilà.
Dëgg la.
Waaw, loolu ni ci àgg nag. Ma waxtaan seeg ñi may waxtaanal ba pare. Parce que mooy gën. Ma
Mais xam nga la mooy invité d'honneur?
Waaw.
Lan mooy invité d'honneur, Ibra?
Mooy nga sañce ba bañ. Ñëw. Ñu daajal la baabu rafet. Ñi la dëju fi toogal. Waaye kat ba di commencé way. Nga jékki-jékki jug. Bu wayee nga topp ci way.
Dégg nga lii.
Bu ko defee fa nga dëkk mokk rëmb.
Waaw.
Ñun
Mais baa xam nga ne balaa nga invité d'honneur da nga war a yóbbu enveloppe bu duun, xam nga lool?
Xam na loolu. Moo tax nag balaa da moo tax nag ma ne am naa manager, bala ma ko yëg dinaa ko wax. Parce que man moom nitu jàmm la, waaye way moom sama affaire la, dëgg la, waaye tamit nag.
Dangaa mën a way, Ibra.
Way naa, mais way pii.
Wayal ma dégg.
Ku ma loon fay ay 1 million.
Ibra, wayal ma dégg.
Déglu ma fii.
Ibra, wayal rek ma dégg nag.
Waaw, dinaa way, mais bëri.
Waaw, wayal. Non, Nii ngay dugal way bi ma dégg. Waaw, mayal ma dégg loolu.
Ah, man ma way nga dégg ko.
Waaw.
Loolu nga soxla.
Waaw.
Carré.
Waaw.
D'accord. Man doomi Malika laa.
Waaw.
Ku ma xool ba ci kaw di béggal xale yi.
Ndeysaan.
Béggal mag ñi, béggal ndaw li dafa yot.
Waaw.
Toogaay kon na kon dafa jekk.
Waaw.
Ku fi toog ma ni yaa fi bàyyi sa bopp ma ni.
Waaw.
Béggal ndaw li, béggal xale yi, kon dafa jot ñu ni tonto fu mu jëm moom day béggal xale yi, béggal ndaw li.
Ah waaw.
Waaw.
Ah, Ibra mi dégg na de, mais ban producteur moom mooy produire Ibra mi nag? The Best wala Prince Art wala?
Non, man lii day tax ñu bëri ci ni may def lépp kay nga boole ci lépp.
Waaw, loolu la, dëgg la.
Moo tax nag musique boo ko ci duggee, il faut nga dem studio xool.
Te pare nga ni pour dem studio?
Ñaar ndax sama turandoo.
Mais bëgg nga ànd way ak Wally?
Wally Seck kenn bañu ko. Moom mi ngi way.
Bëgg nga yéen ñaar ngeen ànd son?
D'accord, mais yooyu yëpp diggal ak jëfe ci la bokk.
Dëgg la.
Wally ñun bañu ñu ko, man mi sax bañu ko. Ndax xam nañ Papa Thione, xam kay yaayam. Papa Thione li mu daj ci musique moom mu ngi koy def.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñun xam nañ.
Waaw waaw.
Xam nañu lépp.
Waaw waaw.
Mais nag koo xamante ni day woy Sénégal yëpp di ci bekk, kooku mooy jaral di dem, mais ku mënul way.
Kan moo mënul way kon?
Am na ko ci mënut, mais loolu dinaa ci ñëw.
Kan la? Kan moo mënul way? Non, non, wax ma ku mënul way. Ibra, wax ma kan moo mënul way.
Ñun.
Kan la, kan la?
Waaw, may ma ñëw rek, dinaa ñëw.
Non Ibra, bul ma kii quoi, bul ma bëlëfee. Kan moo mënul way?
Xam nga Ouzin Keita.
Ouzin Keita moo mënul way.
Benn way la fi way. Muy mu yen sa barigo.
Te nga bàyyi Ouzin Keita bu toog fa mu toog.
Kooku mënagul, moo fi wayoon loolu.
Bërëng sa barigo, waaw. Bu defee dara barigo.
Barigo. Mais loolu boo bëggee way da nga war a am musique bu neex a neex.
Mais Ibra, dafa mel ni Ouzin de la tiital de.
Non, man tiitalu ma.
Ah bien sûr. Yow kay kon Ouzin mooy sa concurrent.
Non, am na way yoo Non, man am na way yoo xamante ni boo ko tegalee nit sax du ko comprendre. Si kanam ci kanam en tout cas daal di jaar mooy ñu ngi nii ci loolu si la bokk. Musique boo ko teg ko ci taa rek. Si la bokk. Man Malika laa dëkk, dëkk bi ñuy wax Kër Ibra Gueye, ma dëkk fa, casaanoo fa, ñëw biir Malika nekk fa ak maa ñi ma fa nekkal.
Macha Allah.
Parce que géej bi sax ñiy jaaykatu jën yëpp, ñoom ñëpp ma xàmme ndax lal. Ñoom ñëpp samay xarit lan, dañuy toggoo ay aj di ma ci woo ndax lan la du ma ko jënd.
Macha Allah.
Am na ci koo xamante ni police bu Malika ba sax lay nekk mii nee na di jaay ay añ. Mook may moom. Mook merem may jaay ca mooy marem may jaayaale ci jën yu neex ya.
Waaw.
Waaw.
Ibra, waxoo lépp de.
Ñun lépp la ñuy wax.
Ibra, waxoo lépp de.
Ba si jaaykat yi.
Ibra, loo sekk ak ñooñu?
Ñooñu.
Ibra.
Non, ñooñu.
Ibra, man ngay waxal de.
Soxna gi, ñooñu sama ay xarit lañu, samay lépp la, ndax ñoom ñooy jaay sa géej ba, parce que man ku ma xool su ma essayé géej ba nuyoo salaamaaleykum dañu koy xam. Ñoom ñooy jaay seeni ay jën ak seeni ay ginaar. Dema si may ñoom Merem Faal, ñoom Mbaye, ñoom may, ñoom tuuti, ñoom ñuy jaay ay mbaxal. Ceebu jën du ma ko jënd parce que lan la may moom lay moom may moom loolu lay jaay. Mbaxal saalu musuma koo jënd, nee na moom lay jaay. Jën du ma ko jënd ndax Marème loolu lay jaay. Lakk ginaar du ma ko jënd ndax mbayang loolu lay jaay. Moo jën.
Yow daa mel ni intérêt ngay toppee nit ñi de.
Non.
Ibra.
Ñun duñ mës a toppee intérêt.
Ah yow Ibra, fu ne jaay yow yow ku ne loo jaay am nga ci xarit.
Saaru dëkk bi. Waa, parce que la Yàlla Yàlla moo ko baaxal.
Yow kiy jaay jën am nga fa xarit. Kiy Ah, doy na waar de.
Yàlla moo ko baaxal.
Mais Ibra, am nga copine?
Man loolu amaguma ko parce que la man damay nit ku tey.
Ah.
Waaw, nit ku maandu. Xam nga jigéen yow boo ne ma am nga copine rek, xam naa lu tax nga ma koy laaj.
Parce tax ma la koy laaj?
Waaw, parce que boo toogaleeg ndaanaan nga ne ko ana sa copine. Copine yi ñun waxuñu du nu am, dinañ am, mais ndànk la.
Mosoo am tamit?
Man musuma am parce que man la déggoo.
Mosoo am copine?
Musuma am copine, ci li may liggéey nii si lay wéy.
Ah, xanaa bëggoo jabar ëllëg nag?
Soxna gi, ñun ay góor lan, ñaan lañu Yàlla am jabar, mais na ngay bàyyi xel bala ngaa takk.
Mais fi mu toll nii war nga war a mën a am, Ibra, koo nekkal, koo xamante ne ëllëg di nga xalaat takk ko.
Waa d'accord, mais bala ngaa takk, soxna gi, da ngay xool koo xamante ni mën na jekk nga takk ko. Doo jékki-jékki rek takk. Xam nga li ma la wax. Da nga koy xool ba xam mën na togg wala yar na wala.
Mais nit ki boo nekkut ak moom doo xam jikkoom, doo xam ci moom dara. Da ngay labat ba pare kay, après nga takk.
Xam nga jigéen ñi dafa am ñu ci doy waar. Nga baal ma ci côté boobu tuuti Non, nga baal ma ci côté boobu tuuti, ndax jigéen ñun ay góor lan.
yaa ngi tooñ de.
Góor moom bu takkoon jabar doo ko ñu jël si ko, mais nag ku jigéen gi tamit na mën a togg, sol lu yiw. Loolu la ñu wax bala ngaa takk. Di nga ko xool.
Mais Sol lu yiw ci buy génn quoi.
Si muy dëgg.
Mais ci biir néeg bi jarul sol Biir néeg bi nag.
ci biir kër geeg. Biir néeg bi moom jot wax.
Ah, dañuy waxtaan rek nag Ibra nag, dañuy waxtaan rek.
Non, néeg bi moom jot a wax.
Da nga ne yiw, da nga ne yiw.
Booy Tudd néeg rek, booy tudd néeg rek, xam nga yow ay néeg kay. Su ma takkoon say sama jabar mooy togg ataaya, man duma ko wax parce que ataaya foom dina ko def. Mooy togg añ. Waaw, añ dina ko togg, dina togg ataaya bi. Loolu ñun moom man nangu naa ko.
Mais li si des moom, ah, loolu moom du.
Li ci des lan?
Li si des moom du ma ko eggali fii parce que yow.
Mais li ci des lan, Ibra? Dañoo
Li si des, non, xam nga da nga ni ma li si des, man la li si des.
Ah, man tudduma li ci des de, yow yaa ne li ci des.
Waaw.
Da nga ne ma lu yiw.
Waaw.
Ma ne lu yiw xanaa ci mbedd mi, mais ci biir néeg bi kay jaru muy togg sol lu yiw, loolu laa la wax.
Si la lu tàbb du sol lu yiw.
Ah, kon garaawul. Kon yow xam naa ne nga bëgg jabar ibaadu.
Man jabar gu yiw.
Ah, baax na.
Parce que
Mais Ibra, da nga ne labatoo. Ibra, nga ne amoo copine. Ibrahima, àtte ma ak moom parce que nit mënuloo.
Sama turandoo kay moom doo ko
Non, si dama ko si boole, xamal la moo tax.
Déedéet, déedéet.
Xamal la moo tax, xamal la moo tax, Ibra.
Waaw, lu tax?
Nit mënoo ne da nga bëgg soxna ba pare te doo labat, xanaa doo tëb tëb takk. Yow mosoo toog jigéen ñëw ne la dama laa nopp, mosul am? Dama laa laaj rek, amul?
Parce que jigéen bu fi ñëw ne ay dama laa naba, ay dañuy naxe.
Non, mais mës nañ la ko wax.
Déglu ma rek.
Waaw, dama la laaj ndax mës nañ la ko wax.
Wax nan ma ko fi ñaari yoon, mais man.
Mais ki la ko wax, loo ko wax?
La ma ko wax mooy, xam nga boo ñëwee fekk góor nga ni ko dama laa bëggee noonu, loolu mun defe. Ñun dañu xam lépp, ñun dañoo xam lépp. Jigéen ñi fi ñuy aw, ñun xam tan ko, fi ñuy jaar xam na.
Kon kenn mënu la nax quoi. Fan lañ lay jaar?
Parce que tey ji man nga ni dañuy ñëw ñun la bëgg naa la, nga ànd ak ñoom, bu ëllëgee ñu wala ginnaaw dem seeti keneen.
Yow mbaa dañ laa mës a trahir, Ibra?
Soxna
Ibra, daa mel na ngaa mës a gumee de.
Non, man yooyu yëpp defoon nan ma ko fi.
Ah, luñ la defoon?
Ma ànd ak sama dal toog di xaar.
Lan lañ la defoon?
Ma ànd ak sama dal.
Expliqué Waaw, mais expliqué ñu.
li nga wax noonu nga wax.
Lan lañ defoon? Ma expliqué ñu histoire bi quoi.
Parce que parce que Nax yi dafa bëri quoi. Naxoon nan ma fi.
Nuñ la naxee?
Parce que la danoo ñëw. Sëñ bi, na nga def? Maa ngi fi. Foo dëkk? Ma leen bërëb sàngam laa dëkk. Ñu ne ma sax maanaam bu ñu gisee góor gu janta rek dañ ñëw ni.
Wax nga dëgg, da nga jantal.
Ki dafa rafet, ma xam nga rafet na, lu mu sol baax na, ay dugg na feek ay jénn na fii. Loolu lay tax. Ma ne leen ay wax yi naxee ngeen wax. Man nag mekkuma ci loolu, ci fu la fay rek sëkk laa nekk. Sama damaa ami kilifa, am ay mbokk. Ñu nax ma ci loolu, ma arrêté loolu yëpp.
Mais duggoon nga ci relation bi?
Yooyu yëpp matoon na, mais dama ko.
Mais après lan moo tax nga arrêté? Lan moo xew ci biir?
Mais
Da nga dem ba ci biir mu gis keneen wala da nga ko gis mu ànd ak keneen?
dama ko Gis mu ànd ak keneen. Gis ka jamono gii booy nax góor ba Yàlla xiir ba nga lambul fii sa bopp, yaa ko def.
Yaa ngi gaaru.
Non, dama lay wax, du keesoo gaalu, du kee man ak fu ma manti dem. Loolu la. Tey gis dañ diw, diw a ngi ne la de, lim sol baax na, rafet na de, mais xoolal duñ ci bàyyi xel dara. Ma xamala loolu. Dañ lay wat ginnaaw fépp dem nga.
Pourtant Ibra nag, bi ma sama benn xarit bu may àndal, bi ma ko waxee yow laa invité, daf ma wax ay sentiment am ci yow de. Daf ne moom daf la bëgg. Daf ni moom jaral nga ko, asu la tudd. Daf ni moom jaral nga ko lu ne.
Soxna gi, nga baal ma tuuti.
Ah, mais dara nekku ci loolu.
dal la Yóbbante.
Mais daf la bëgg, daf ma yóbbante si yow.
Waa Daf la yóbbante.
Waaw.
Yóbbante yooyu ñu siy góorgóorlu bañ a naxaat, ñu bàyyi naxa bi.
Mais lan laa koy tontu? Mais lan laa koy tontu? Ma ne ko lan?
Dinaa si ñëw, mais li ma lay tontu moom di nga ma ci tontu ba pare. Nañuy góorgóorlu bàyyi naxe, ndax naxee góor, naxee góor ba kañ? Nan bàyyi loolu.
Mais góor ñi ñoo dàq nax jigéen ñi fuuf.
Non, Man de bokkuma ci.
Ibra, bàyyi li ngay def.
Man Njaay Njaata Njaay mii de, man bokkuma ci boobu.
Kuy tagg sa bopp doo jum de.
Waaw, Dinaa tagg sama bopp ndax man dëkk ba ma dëkk cosaanee fa ma ni la góor gi, soxna gi. Man boo ma xoolee rek xam nga ni man maa ngay sama fula.
Mais yaa ngi wane montre bi de, Ibra.
Montre bi.
Sànq ba tey maa lay gis nga naan nii diñ ko wan.
Waaw, parce que montre bi dafa xaw a.
Zoomal ko montre bi.
Bàyyi montre bi nag, montre bi dafa seer.
Dafa seer kay.
Waaw.
Ku la jox montre bi?
Ki ma ko jox sama turandoo ngoog, moom ma ko jox.
Maa ngi la gis sànq ba tey nga ñu koy wan.
Non, dafa xam bu defee tii ma def nii rek.
Dëgg la kay.
Montre mooy loolu.
Mais nga ne lan laay tontu kooku?
Boo demee li nga koy tontu mooy, kooku nee na nga waxtaan say parents ba pare.
Ok, kon yow da ngay ñëw rek takk. Yow nag Ibra nag fuy nag moom du mosoo gis loolu.
Xam nga dañ ne am na góor ñuy dem di sëy, mais loolu dafa teguwul fenn sax.
Di dem di lan?
Di sëy.
Di sëy. Kon yow bokkoo ci ñuy sëy.
Waaw, am na góor ñu ko def. Yàlla tere si àdduna yaa bi ku ma loon indi ay wële sax ay sax du ma ci nekk.
Doo sëy.
Ku jigéen gi mooy ñëw, mais pas man ma avancé dem.
Jantal nga sax.
Loolu Loolu ay yëfi ñàkk fele rek.
Jantal men du def loolu.
Yow ñu góor ñu tàkkal la, yow góor mii nga dem sëy ji, loolu mooy la.
Nga war a takk jabar indi ko ci biir kër gi. Mais pas ñu lay takk.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu xam nga ni góor ku ko def, yaa ngi ci erreur de, da ngaa xamul rek.
Ndax mën nga xëy ñu fase la.
Waaw kay. Ñu la jëlee say bagage sa bitti nga jénn ak say jooy. Nga dem sa kër dem banque noonu rek saa jénn. Mais loolu góor mooy war a takk jabar, mais pas ñuy takk ku góor. Loolu dafa amul fenn. Ñi jigéen ñi les fa ñooy xam nga rek, xam nga jigéen moom mën na la fekk fii dóor la dóor yoo xamante ni yow boo àggee doo xam lu xew.
Dóoru lan? Nu mu lay dóore?
Maanaam mën na ñëw ci yow rek. Ñu
Yow daal da nga bëgg a wax ne jigéen ñi ay dóorkat lañ. Mais yéen góor ñi yéen a dàq dóor, Ibra.
Parce que
Ibra, du ma nangu nag sànq ba tey ngay jël jigéen ñi di leen wax lu leen neex ah.
Xam nga lu ñu wax Xam nga lu ñu wax ci jigéen.
Lu la neex nga ko wax jigéen ñi. Waaw.
Jigéen dañ ni boo ko takkee, da nga koy sagal.
Waaw.
Mais pas dóor.
Ibra, dañ laa trahir. Ibra, gumee nga.
Dan la nga sagal ko. Nga xotti ko ay yére ak ay dàll, mais pas dóor.
Ok, mais dafa am góor ñuy dóor. Ah, dóor nga wax.
Oui, parce que am na góor ñoo xamee dañuy jàpp seen jabar ji leen dóor fal ful ko teg.
Waaw, loolu du yoon, wax nga dëgg.
Kan moo ko bind ak ban saar ak kan moo ko bind?
Du yoon.
Loolu lay tax ñun góor ñi Parce que loolu ku ko gis góor gu koy def ñun dul la ci fan.
Góor du dóor jigéen quoi.
Xam nga lu lay waxa, yaa jàpp sa jabar di ko dóor, bu la yoon jël seen nag looy def? Yaa fay nekk di koti koti lu ne nga dugg ca. Waaye duñ la bàyyee noonu. Jabar boo ko amee da nga koy neexal di waxtaan ak moom, mais pas tóore.
Waaye Ibra, kon Kon lan ngay wax ci problème mu Boury bi ak Balla Gaye? Gis nga
Man li may wax mooy man Balla Gaye sama mbër la. D'accord, man Balla Gaye dama ko fa ndax joomu jeeje way la moo ko saa kees ak Lac de Guiers. Bu yëgoon it xam naa waru woon a xam naa waru ko woon a def. Waaw, so loolu sax waru ko woon def. Xam nga man mii ni su ma nee la Balla Gaye sama mbër la rek, yaakaar naa ci lu ne. Waaye moom daa waroon a sagal jigéen. Fu jigéen ne daka faa waroon a teg, sagal ko, neexal ko. Loolu la ñu wax. Les saay nga toog mu toog, nga teg ataay bi ci wetam, du noonu?
Dëgg la.
Nga teg añ bi ci wetam, du noonu?
Mais Ibra, da nga galant.
Waaw, parce que man Gala mooy?
Xam nga galant? Ah, da nga galant.
Waaw, parce que man ku ma xool rek loolu sama mbër la encore. Mais moom yow sama mbër moom fa dëgg si yàlla moom su sañoon day nekk ci yeneen. Ñu ne man xam naa ni yooyu du ay affaire am, war ko woon def sax nag, mais man li ma koy wax daal mooy yooyu yëpp waru woon a ci nekk. Loolu laa daa amoon naa ci.
Mais Ibra, sa relation ak sa yaay, lan nga ñu ciy wax? Parce que à chaque fois dañ lay gis ne da ngay wax ne da nga bëgg a tabaxal sa yaay.
Waaw, parce que su ma waxee loolu, parce que soxna gi yaay dafa fort. Ñun ay taabu góor la.
Dëgg la. Ndeysaan, ah, taaw bu góor nga.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Suñ kër man maa fay taabu góor.
Macha Allah.
Warif bu jotee ci ab yi si ka ak ki la mënti jur. Loolu si la bokk. Suñ kër maa fay taabu góor. Li war yépp far war a dem.
Ndeysaan.
Parce que lan la dañ ni xaalis boo ko amee, amoo droit du ko yàq. Ku la seen danaan kii day yàq xaalis, fekk da xaas du pour yàq. Xam nga xaalis pour lu muy jariñ nga dem jox ka la jur. Loolu mooy dëgg, ñépp di gis.
Macha Allah.
Man de ak lu ma waay jox ak lu ma mënta nit mën a fekk sax di ma jox, waaxu naa ndànk dem fekk sama mère fu mu toog, ma ne ko: "Mère, am na fa ne ko teel xaas bi."
Ndeysaan.
Parce que xam naa ni xaas bi man moom du ma ko doyee dara.
Kon bokkoo ci ñuy dem ay boîte de nuit di battre Wala
Non. Non, nekkuma ci yooyu. Sama turandoo bee mën na ma seedeel, parce que man yooyu man def du ma ko def.
Ndeysaan.
Lu ma am bokk naa ko ki ma jur, parce que loolu mooy dëgg.
Macha Allah, macha Allah.
Bi may nekk xale bu ndaw sax di doon def, ku ñëw daan ma jox xaalis lu leew sax du ma ko lekk, lu ci lew du ma si jël sax bay lekk.
Ndeysaan.
Bu lee nag ay wàllu yeneen ak yeneen, mën na ma doxantu boo dem si ñi nga xamante ni Ñooy sama ay xarit. Ñoom nag dañuy toog di waxtaan parce que su ma nee damay tabax ci kaw, am na mu droit tabax ci kaw.
Macha Allah.
Parce que su kër la fa war ci man mii la war.
Ndeysaan.
Li fa war rek ci man mii la war, parce que lan la dan naan taabu góor ku ko am munu jaaxle, waaye yaay tamit ku ko am dafa foor, sa yaay dafa foor. Nga dimbali nga dimbali sa yaay. Waaw. Bam ñaara kii mu ñaaral la ci. Barke ba sax day ndongu, surtout maak yeneen.
Macha Allah.
Waaye am sa yaay doo ko teral, loolu waxuñu ko, dañ ne ku am yaay danga ko war a teral si li muy dëgg.
Macha Allah.
Góor loolu la war a mel.
Dëgg la, dëgg la.
Di teral sa yaay guddee bëccëg, mu koy seen ak sa papa, loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Waaye am na ma xaalis, bàyyi ma dem defe ji leneen, déedéet.
Macha Allah.
Loolu kenn du la ci naw, ku la gis danaan yow xanaa amoo yaay wala amoo papa.
Macha Allah.
Man nag nekkuma ci bopp, man lu ma am lépp.
Kon doo bleu?
Déedéet, man lu ma am lépp.
Doo bleu?
Déedéet.
Doo bleu man?
Doo bleu man, man lu ma am.
Nga ne doo lan?
Doo man, doo ma sa taaliba seex la.
Macha Allah. Kon yaa ngi waaj gàmm gi?
Ñu ngi waaj gàmm ndax lan la?
Mais loo génn ci gàmm gi?
Gàmm gi luñ si jéene mooy, ñun lu ñu fexee jéene mooy ñu fas yéene dem sa Tiwaawan, ànd ko sama turandoo bi, parce que ñun bëgg nañu dem Tiwaawan.
Incha Allah.
Xool dëkk bopp lu mu mel. Parce que lan la sulle gàmmu, gàmmu yonent bi la. Waaye tamit dem nemmeetu Sénégal yi fay teg. Bëgg nan ko maak sama turandoo, xam naa dinañ dem ba Tiwaawan.
Incha Allah.
Def fa ay vidéo, Sénégal yëpp di si gis. Loolu mooy dëgg, dinaa ànd ak moom ba Tiwaawan defi ba vidéo, ndax mooy yoon. Am na ñoo xamante ni ñu ngi si ab yoon, am na ñoom dimanche la ñuy dem. Am na ñoo xam dañuy programme dem burdu bu commencé rek, sa xel mi Tiwaawan lay dem, parce que li ma Alaaji Abdou daj rek lu bëri la. Xoola tey, xoola maam Seydi Hadji Malick ak maam Borom Touba, ay doomu jigéen, ay doomu mbokk lan. Te tey jii jamono gi loo xewee rek mën nañu faa ñëw teew. Kon nga xam ni kon mag ñi dañ fa liggéey. Xoolal màggal gi rek. Xoolal màggal gi ba ñu yebalee xalifa général bi Tijaan, ba mu yebalee ka muy yebal, ba mu ñëwee ka muy yebal, nga xool kon yooyu mooy àdduna. Nga xew Sénégal yëpp ñëw, loolu mooy dëgg.
Macha Allah. Mais bu ngeen dem Tiwaawan, yaa dawal wala?
Man de du ma dawal.
Lu tax?
Sama turandooy ànd, xaw ma ban oto daal, mais kooku moom yaakaar naa kay dawal sax, ñun danañ toog di ko seetaan rek, di ko seetaan, bëgg nañ ko rek.
Loolu wóor.
Wóor na, parce que oto yëpp ay dem Tiwaawan, benn oto wóor fi des. Ndax reng oto yi bëgg nañ ko yow. Mais rek gi yàlla ñun moom oto ba ñu yeeg maa sama turandoo moom xam naa boo kay dawal moo war a dawal oto bi, xam naa man.
Wala ñu woo chauffeur bi la dawal.
Chauffeur boobu bu kare boobaa xam naa du tal, du dal, du ko tal.
Ndax lan?
Parce que xam naa la muy tal mooy toog fa muy toog rek lay tal moom. Waaw, yaakaar naa ko nag. Waaw.
Nga ne Sénégal dëkk la wala pays?
Sénégal dëkk la, xam nga wax naa ko fee baase. Bi waa ji tontoo ma ni ko man Sénégal dëkk la du pays, waa ji ni ma cel ni cel. Yooyu ma wax noonu yëpp day tax day bëgg fan si gën di rey ak a kontaane. Mais boo nee Sénégal lii la, dañuy ree ba tas parce que dañ ni kii dafa saf xorom.
Sénégal dëkk la. An sa écouteurs yi?
Yooyu yëpp du casque la, mais du écouteur. Man su ma nee léegi loolu yëpp xam nga man dama cee yooyu dama cee.
Hamidou, li mu takk nii lan la nga ne?
Lii écouteur la takk. Kii bu jëloon téléphone am branché fii rek yëfet kii na day dem. Mais xam nga yooyu ma te xam nga am na ku ko def ni ma gis naa ni ma li nga wax noonu pour lan nga wax ko fa ni ko ñun dañuy def suñu ay émission pour Sénégal beeg, mais kenn ku ne li ngay tàkk ñun xam nañ ko.
Malika région la wala réew?
Malika benn dëkk Seydina Limaamu Laay la.
Dama la laaj région la wala réew.
Waaw.
Ñaari laa la laaj, benn ban la ci?
Malika réew la soxna gi, ndax ñun ku ñu xool Malika mën na nekk braso, waaye teg ñun borom nag moo ko sanc rek. Xam nga li borom sanc fam mënoo ni lii la.
Yàlla sa jaama yàgg.
Amin, sa borom moo ko Waaw, sa borom moo ko sanc.
Yàlla nga gudd fan.
Borom mi ko sanc nag moo ni kaay la yéen ndaw lii ñëw leen ma xajal leen ci loolu booy dëgg. Amul mag, Amul ndaw.
Ngay dal ci Tiwaawan?
Fan la ñuy dal sa Tiwaawan? Ñun de bëgg nañu dem ba kër Sëñ Moustapha Sy war a kër xalifa bi, ñun bëgg nañ faa dem.
Incha Allah.
Dajeek moom, nuyoonte moom, parce que loolu mooy dëgg. Comme man taaliba Seex laa sa moom laayal la ñu dem Tiwaawan, looloo xew, parce que lan la? Man mënoo ni taaliba Seex nga xewle doo ànd sa mbokk bu laayal fu mu neex. Fu
Du yoon, du yoon.
Kon nag li gën a jaaro pooy ñu fas yéene rek àgg sa Tiwaawan di ñaan Yàlla gàmmu googu ñu gàmmu ko si jàmm.
Mais Ibra, dégg naa fan yi am nga xaalis nag.
Ñun am na ma xaas, mais du ma ko jënd.
Ah Ibra, kon nag nga nay.
Ñoo pan.
Youssou Ndour nee na nay baaxul.
Youssou Ndour moom la mu wax dëgg la, mais ñun nag xam nga xaas li ma la ci wax léegi moo tax xam nga man xaas.
Yow Ibra, bëgg nga xaalis de.
Am xaas di dimbali sa yaay, loolu mooy dëgg.
Waxuma lool de, mais da nga bëgg xaalis yow.
Mais loolu si Waaw, loolu laa lay wax.
Parce que boo nee yor naa xaalis te du ma ko génnee.
Waaw.
Ah, loolu dafa doy waar.
Xam nga boo yoree xaas di génn, ñëpp dañuy ñëw, resto yëpp dañuy daw ñëw si yow, ñu ni kii tam.
Ñooy daw.
Ñëppay ñëw wuti la si yow, ñëw si yow naa na ana xaar bi, toppal ma rek, may ma ci.
Coppal ma ci.
Xam nga Sénégal.
Xale jigéen yi di la topp.
Loolu lay bañ nag, parce que man alal moom ñaanuma Yàlla yàq ko moom. Li war sama kër daal moom dinaa ko ci.
Mbaa doo gas xaalis di suul.
Li war sama kër daal.
Ibra, mbaa doo gas di suul.
Déggoo ma, man li war sama kër.
Ibra, ak réew mi fi mu toll ni mu mettee nii nii.
Dëgg la.
Yow nga ne yor nga mais doo ko génne.
Waaw, parce que
Mais yow kon yow bëggoo lu doxal réew mi.
Réew mi ki koy doxal mi ngi koy doxal.
Kan moo koy doxal?
Kan moo war a doxal réew mi? Xam nga, ah waaw, mais soxna ki ñun.
Non, kan moo ne nii di doxal réew mi laa wax.
Waaw.
Yow gis nga réew mi dox.
Réew mi mi ngi dox ba Bassirou Diomaye Faye lan la kon.
Non, mooy le président.
Loolu laa lay xamal.
Mais yow réew mi mu ngi dox nga ne. Fi mu toll nii réew mi mu ngi dox.
Réew mi. Waaw, mi ngi dox, mais les saa yi ay histoire.
Ci yow.
Si man.
Parce que yow yor nga xaas ba denc.
Non, man duma histoire soxna nga. Les fois yi ay ŋaayoo am ci réew mi, nga dégg lu ne nag, mais ñun dañuy xam ci réew mi ñun jàmm la ñu woote.
Ak ambiance.
Ak ambiance Sénégal bëgg, loolu la ñu xam, mais da ngay woote fi jàmm di woote yeneen yooyu, ñun taxuñu jug.
Ku moom loolu?
Ñi nga xamante ni dan naan réew bi daal réew la boo xamante ni lu neex waaye def, te loolu dafa amul. Ñun xam nañ fi may wax, parce que man mii su ma neexoon taxawal ma comme man li ma nekk nii rek, man doy na ma sëkk parce que.
Mais yow Ibra, tey jii mën nga mën na un jour mën na ñëw nga présenté wu présidentiel. Pourquoi pas? Parce que nit ñi dañ la bëgg.
Nit ñi la
Loolu waru mën a nekk.
Xam nga Malika, xam nga dama ne
Loolu nekku ci sa xel yow. Waaw, dama la laaj ba xam nekku sa xel wala meeru Malika nekku ci sa xel nga dem ba bay présenté wu foofu quoi.
Waa Déglu ma foofu, maire bu Malika dama ni woon dama koy jël, mais dama am ni ma koy bàyyi la, parce que lan la, ñoom ñëw nañ ba ci man ne ma dégg naa da ngay xëccoog maire bi sa man. Waaw, doomu sëñ bi, jeune ci dëkk bi.
Waaw.
Ñun ay jeune, parce que lan la, duñ toog kenn naan ni nii la wala nii.
Mais ñoom xam naa dañu ragaloon, comprendre nga, parce que boo ko xëccoog ñoom tem nga jël ko, moo tax xam naa ñu ñëw baab la.
Baab nan ma.
Ok, pour nga bàyyi.
Baab mujjee bàyyi la.
Comprendre naa.
Bàyyi naa la maire bi, comme nag ma ne leen bàyyi naa rek maire bi, fexe leen sama gars yi si géej bi di liggéey, fexe leen foofu oto ab sapo di fa gaare mooy gën.
Ñëw.
Ba ma wax leen ko bañ tontu ko, ba ma dégg ko, bañ dégg ko, loolu mooy dëgg. Comme daal ñun ay jeunes la, dinañ toog di leen déglu ba xam lu ñuy tontu.
Incha Allah.
Ok.
Ok, merci beaucoup Ibra, ñu ngi lay remercier bu baax, kontaan nañ ci yow, ah, di la jaajëfal ba beneen yoon. Mën nga tàggatoo ak sa fans yi ak internet yi, tàggatoo ak ñoom.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di santaat réew mi yëpp, di santaat tamit sama turandoo Ibrahima Signor lay ab ki mu àndal, parce que man moom loolu lay daay tëjee, di nuyu ñëpp, santaat nañu réew bi yëpp, di sant waa Malika ga ma jóge yëpp, santit kulim jum fan si réew mi yëpp. Nuyu nan Sénégal daal, nuyu nan fan si yëpp, mënoo lim kenn. Waaw, di leen dokkal yow tamit si woo bi ma woo si ñëw naa si jàmm, daal nga ma si jàmm, di ndokkeel ñëpp, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.
Ok, merci beaucoup, cher ami internaute Sénégal 7. Voilà, loolu la ñu indiloon tey, ñu àndoon ci ak Ibra. Ma koy remercier bu baax, di remercier Ibrahima Laay bi nga xam ne moom la àndaloon ak xaritam bu jigéen bi mu àndal sax, xaw ma turam, mais maa ngi koy remercier bu baax, di remercier Hamidou mi nga xam ne moo nekkoon ci ginnaaw caméra bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, merci beaucoup.